Xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ababacar.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant it ci ni ñuy àndee ak suñuy programme. Maa ngi nuyu Passepartout.
Passe sama waa ji.
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeur ak internet, di nuyu ñëpp, di leen ziar.
Mu ngi dox.
Waaw, bu baax.
Waaj coupe du monde fi ñu toll nii. Waaw gars yi, ñu fexe plateau bi muy vert jaune rouge, waaye ñu koy sol ci maillot yi.
Dafa mel ni jot na de.
Waaw, parce que bu dee ay bons citoyens, surtout ay sportifs, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moom du ma ko permettre, loolu du ma ko baale.
Livré ñu maak
Ndiaye
Buñ ko bëggee jàppoo noonu ba du compliqué te ñoo bàyyi ba Sénégal di football Rek.
Non. Non, am na fi loolu, am na fi, am na ay boy yu ko xam ne mën nañu gérer loolu.
Ay ca bo.
Tey la ma waxoon démb lay waxaat rek. Kuy dem Qatar, bu mondial ba jeexee ñibbisil.
Ndiaye, yaa ngi baamtu ci lii de.
Qatar du réew mu ñuy moodu moodu. Qatar du réew mu ñuy immigré. Ku fa dem di immigré, ci coono ngay mujj ak naqar ak jaaxle.
Maa nga doon jàmm.
Li lay wurasul yi, koo xamante ne ji am nga ay moyens pour dem seetaani coupe du monde ba Qatar, bu jeexee ñibbisil.
Du fu ñuy moodu.
Boo fa toogoo di moodu moodu, képp ku naan la jox ma sa xaalis ma boole la ci defal lay pexe pour nga jaare noonu dem Qatar toog fa, boo fa demee da ngay sonn rek.
Du fu ñuy toog de.
Du fu ñuy toog de.
Qatar moom, c'est pour les citoyens, c'est pour les Qataris.
Établissement waa Kër Serigne Fallou, di leen remercier bu baax a baax, muy partenaire yi ñuy àndal ci xalaas. Ñoom ñoo indi lii di Dragon, di produit boo xamante ne ci frotté la, mais également garabu yoo Dragon, cuuraay bant bu lay dàqal ay yoo, mais également garabu yoo bu rond bi. Am na it pompe boo xamante ne ji ay na ci yoo, ay na ci mbóot, ay na ci weñ, lépp di Dragon. Frotté bi am ci pommade, am ci tube, am ci pompe. Établissement waa Kër Serigne Fallou, adresse jardin Waagu Ñaay. Seen numéro téléphone di 77 566 93 14 wala 77 513 69 61. Frotté Dragon jamono ji moom la nit ñi di wër, ndax yu baax yi nga xamante ne ji kon ñi ngi ko doon séntu te am ko ci. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas moo di Mion, di marque téléphone bu doy waar bi nga xamante ne ji Mion dafa indi téléphone smartphone mais également tablette Mion, nekk nag ci promotion bu am solo. Smartphone yu yéeme bu ci mel ne Q11 bi 23 000 la ñu koy jaay, Q10 bi di jar 23 000, L13 plus Mion 35 000 lay jar. Am na Mion Hot 2 ñu koy jaayee 38 000, di Android 4G, écran 6.6, mais également mémoire 2 giga, caméra 8 mégapixels, batterie 3600 mAh, di jël ñaari carte SIM, empreinte digitale di ko tijji ndax sécurité bu mat sëkk. Loolu benn la ci téléphone Mion yi. Am également ay tablette Mion. Revendeur téléphone yi nekk ci réew mi, bu ngeen leen laajee téléphone wala tablette Mion, di ngeen ko fa am, ñu garanti leen ko 12 mois ak service après vente boo xamante ne ji lépp rek ngir bëgg ngeen gën a kontaan ci téléphone wala tablette yu Mion. Beneen partenaire moo di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi, borom lunette yu garantie, borom lunette yu accessible, borom lunette yu original yi. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes sur mesure, ay lunettes médicales wala lunettes fashion, lu ngeen ci bëgg, wala sax accessoire lunette, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, seen aajo dina faju. Ñu ngi fii ci VDN bi, showroom bi nekk foofu noonu, mais également am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour, Touba, Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis. Seen numéro téléphone 77 479 63 38, 77 479 63 38 wala 33 821 54 57. Optique Vision Plus Sénégal. Ñu sóobu ci xalaas yi.
Ayca Paas, da nga am express.
Ndiaye. Kii Fatima Samake la tudd. Fatima Samake dafa réeral démb carte bleue bu CBAO ak carte grise bu otoom marque Citroën DS5, permis de conduire, carte Wave ak xaalis. Da ko réeral, xam naa ni waxul ci taxi la wala da ko waddal wala yooyu, précisé wul dara. Mais en tout cas Fatima Samake, ku gis këyitam yooyu, carte grise ak carte Wave ak carte bleue, mën nañu woo ci 77 150 17 17 wala mu woote ci 33 849 16 40.
Loolu leer na.
Wala mu indi ko fii ci RFM.
Am na solo.
Waaw.
Mu ne lan nga wax fii fal na te guy ga.
Taal na guy ga, Ndiaye. Xalaas gii, xam nga yenn saa yi di nga dégg loo xam ne da nga c'est surréaliste.
Taal na guy ga.
Waaw. Wala nga jàpp ni lii mënta nekk.
Maanaam élément bi, Ndiaye, bi ma koy jël démb, bu doon man ak man kese, wala yow kese, wala Abba kese, ku toog waa ji da nga naan waa ji àndul xelam.
Ndax yi muy nettali.
Ci ni mu ñëwee ak yi muy expliqué. Mais fi ma toog di ko enregistré, portable mi ngi sonné rek, ñu koy woo: foo nekk? Maa ngi sa kër. Man tam ma koy bàyyi xel ba benn moment am ku ko woo di ko laaj ndax dem nga RFM. Mu ko maa ngi nii RFM di waxtaan ak moom. Man ko jox ma ki ngay waxal, parce que enregistré naa ko ba pare, mais waxam ji am lu ci xaw a kii sama xel quoi.
Lu lëndëm.
Mu paas ma waa ji. Boobu yaakaar naa Malal mi ngi ci salle de ak Aliou Ba. Waa ji ne ma kooku man maa ko jox 5000 dem pour mu ñëw foofu ci yéen, ndax ñoo bokk benn village, sama meilleur copain la. Li muy dund nii. Maanaam expliqué ma li ma waa ji expliqué, boo xam ne yeneen yoo xam ne sax waa ji waxuma ko.
Ci la waa ji waxoon te yow nga ne neexut a gëm.
Waaw.
Waaw, loolu lan la?
Ni ñu commencé mooy waa ji dafay liggéey ci benn entreprise, nekk fa chauffeur, liggéey ba mu xaalisam jënd otoom moom, oto boppam, di ci daw dépense. Yenn saa yi nag mu taal otoom dem ca toolam. Mi ngi dëkk ci village yi nekk fii côté Njàmbur. Léegi toolam ba nag daa am benn guy gu fa nekk. Guy gi juróom-ñaari guy la, mais benn guy gi amul tur. Yeneen guy yëpp am tur ba mu des guy googu. Guy gu fa yàgg la parce que seen maam fa lañ ko fekk, fa lañ ko bàyyi.
Tuddee guy ŋaayee. Loolu bi ñuy xale ñun ñëpp fooy nañ ko guy ŋaayee.
Léegi Njaay, guy gi dem na ba dee, maanaam nekk matt.
Yaa koy fàttaliku.
Bu baax ak guy kepp.
guy Ŋaay guy keppe.
Waa ji ñëw war a bay toolam, war a ruuj, mu gis ne comme guy gi dee na ba nekk matt, mu ne naa taal guy gi. Taal oto ci ay fumée, ànd ak ay booy ñu dem taal guy gi.
Guy gi amul tur.
Waaw, gi amul tur gi.
Te dee.
Te dee.
Xam ne daanaka xottu kese la.
Ma ngoog. Ba mu ko taalee nag, fi ñu taxaw benn muus daw na génn.
Ci biir guy gi.
Ci guy gi. Ñu jàpp ne muus bu fa làqatu woon la. Waa ji dellu si këram, ñëw bay toolam, déqi gerteem, jël gerte gi jaay, jël ngooñ ma denc këram. Fa la histoire bi commencé. Dem nag ba dëgër war a jaay ngooñ mi, dem ci penc mi déclaré ngooñ mi, waa penc ma daw jëm këram. Lu xew? Kër waajaa ngay tàkk, ngooñ maa ngay tàkk. Njaay, foofu la histoire bi commencé nag. Première partie, deuxième partie, troisième partie.
Ñu déglu.
Déglu.
Natt bi ma dab mooy que ni maa ngi liggéey service bi may liggéey, def naa plus de 20 ans maa ngi fa liggéey, musuma faa xeex, musuma faa xuloo, liggéey rek laa xam. Liggéey naa fa liggéey liggéey ba dem ba jënd sama oto. Bi ma jëndee sama oto di ci liggéey, bu ma wàccee damay jël sama oto taal ko dem ci àll ba, ndax dama fa am tool, ma nettoyé tool bi. Ci biir bi nettoyé tool boobu nag, dafa am benn guy goo xam ne mi ngi woon ci biir tool bi, guy gu mag gu amoon i kéemtaan. Ñëpp xam na ni yàgg nañ xam ni guy gi dafa am i kéemtaan. Mag ñi ci boppam sax xam na ni béréb bii béréb bu jinne dëkk na fi wala rab dëkk na fi. Ci sama xam-xam bu gàtt, xam na ni fii jinne dëkk na fi wala rab dëkk na fi, ndax def na fa ay signe maintes maintes reprises def na ko fa. Man ñu wax ak yow, sama rak gumbaa na fa, gumba nelaw rek jekk-jekk rek yeewu ci biir tool bi, mënatu la gis gumba. Suñu borom dimbali ko nag ba alhamdulilah ba ay bëtam ñëwaat. Ci biir noonu tool bi dafa am benn guy gu mag fa nekk. Guy gi nag yàgg na def ay kéemtaan, ndax guy gi ni mu defee kéemtaan mooy que ni tool bi lu mat sept guy ñi ngi ci tool bi, lu mat juróom-ñaari guy ñi ngi ci tool bi. Guy gu ci nekk am na tur, danoo juddu fekk fa tur yooyu, ñu naan guy sàngam, guy sàngam, guy sàngam, guy sàngam, ba mu des génn guy googu. Génn guy googu daal laa xamee ni man musuma dégg ko wax turam. Te guy googu bu naan raas buy, ñun ñëpp ko fay waggar, ndax du am dara. Guy yëpp dana am buy, xam nga guy waaw, ñëpp dana am ay buy ba mu des moom. Ndaxte guy gi ay kéemtaan yu doy waar mi ngi ci moom. Ci biir noonu bi guy gi dee, ma ñëw di ruuj sama tool di nettoyer, ma gis guy gi dee, ma ne ah, guy gi comme dee na, defatu fi dara, naa ko taal. Te bi ma naa taal guy gi boobu, sama oto laa yóbbaale da maa ngi ànd ak def fi quoi ci oto bi, ànd ak lu mat cinq boy. Man nan ma témoin tey buñ toogoon ma mën naa woon ni diw ak diw wala ma boy ko fekke woon. Booy yi ñëw, ma taal guy gi, toog taxaw jàkkaarloo guy gi maag boy yi. Yaa ngi dégg, guy gi di tàkk, guy gi di tàkk, guy gi di tàkk, guy gi di tàkk, guy gi di tàkk ba waay ba def, maanaam def dóom.
Maanaam bi ngay taal guy gi, da ngaa fekk ne guy gi dee na ba nekk ay genre matt bu wow quoi.
Nekk matt boobu. Xam nga kon yow sa xel du jàpp lu dul rek man guy gi war naa ko mën a taal mu jóge fi, n'est-ce pas? Loolu ngay jàpp. Ci biir loolu bi ma ko taalee, maa ngi am na xale yu ma àndal, ñëpp a ngi jàkkaarloog moom. Affaire guy gi tàkk, guy gi di tàkk, guy gi di tàkk ba dem ba commencé def ak dóom. Benn muus génn. Muus bi bi mu génnee, mi ngi daw, mi ngi saxaar, booy di ko topp, mu daw dugg ci àll bi. Ci noonu ma ne ah, garaawul.
Amul problème, xëy na mus bu newoon ci biir la rek, comprendre ma sax. Daal di dem. Bi ma demee ba ñibbi ba leen ba ni taal naa guy, ñu ni yow sa waay am nga fit de, guy goo ñeme nga taal. Ma leen waaw, taal naa koy, dara néew ci. Nii daal di dem toog, daal di dara néew ci, jël sama gerte ji. Suñ borom dimbali ma, ma am fa gerte, am fa ngooñ, jaay gerte gi, jël ngooñ bi dem denc. Toog lu mat 3 mois wala 4 mois, sama xel nekk ci ngooñ mi, ma ne ngooñ war naa ko jaay. Ma ne xaaral ma jéem a dem déclarer ngooñ.
Dégg nga, léegi nag dem na ci penc ngooñ mi.
Bi mu taalee foofu ba noppi.
Ñu déglu.
Déglu.
Fi ma toog noonu ci public bi, maa ngi yeneen nit ñi ak sama xarit ak ñu toog di waxtaan noonu. Ma seen ñëpp daw jëm sama kër, ma daw topp ci. Ma dem rek gis ngooñ bi tàkk, nit ñëpp ñëw, village ñëpp ñëw jàppale ma, mbokk yi ñëpp ñëw jàppale ma, taxaw ma, fayle ma ko. Ñu demaat toog 10 minutes, sama benn takkat ñu ne ah, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Noonu la ko jàppoo pendant 7 jours muy tàkk. Heure bu ñu jotee daal moom, même boo tegoon benn affaire bi, bu fekkul dara ci nit dana ko taal. Waaw, nii ma ànd ak moom noonu ba suñ borom dimbali ma, suñ borom dimbali ma, am ay mbokk yu baax taxaw ma ba ma fay affaire bi. Daal di dem jaaxle, xamatuma fu ma jëm, nattu dam na ma, sama àdduna jaxasoo, xamatuma fu ma jëm. Ma ne xaaral ma dem ci àll ba doxantu, concentré wu pour xalaat. Fi ma toogee noonu rek naan damay xalaat rek, damay xalaat lan mooy sama problème rek, mu feeñu ma. Mais bi may feeñu nag, maanaam joxuma image normale. Borom guy gi, ci ni ma la ko mën a expliquer, moo ma feeñu, mais joxuma image nag, dafa am lu mu doxale sama diggante ak moom. Mais xam naa ni am na lu ne ci gannaaw. Nee na ma sa problème mooy sama kër nga taaloon. Bi nee sama kër nga taaloon, ma ñëw wax ko mbokk yi, ñu woote fii sax, woote nañ fi Dakar, ñu ñëw mobilisé wu, ànd dem defaraat ko, sampat ko salaan, defaraat ko, ma dem toog.
Mais léegi sama kër nga taal. Léegi guy gu ñu taal ba mu nekk dóom, nan lañ ko mën defaraatee ci li ma jaaxal? Est-ce que ak ndax moom moo la wax pour nga defaraat ko wala?
Moom moo ma wax ma defaraat.
Léegi guy gu nekk dóom, nu ñu koy defaraat?
Non, néew la da nga koy defaraat, mais maanaam daal na nga defaraat sama kër. Ci ni ma ko waxee, na nga defaraat. Xam nga guy mënoo koo defaraat, mais dalay joxe ay tegtal yoo xam ne moom nga koy defarale. Ma na nga ko defarale nii, sampat ma sampat ko, xam nga, wërale ko. Ma def loolu. Fi ma tëdd nag, àndatuma sama sago, xamatuma fu ma nekk. Mu ñëw jox may càngat, defal nangam, defal nangam, boole nangam ak nangam nga def ko, génneel saraxub nangam ma def ko, génneel ganaar ma génne ganaar, génneel bëy ma génne bëy, soosal ma soos, laaxal ma laax, damaa laax soos ba tas. Yaa ngi dégg? Ma dellusiwaat sama sago, dellusiwaat, ma xamaat fu ma nekk. Mun ma nag danga ma fay defal 7 kilo dugub ak 7 litre ndox. Heure bu nekk bu ma liggéey ba wàcc sax, dinaa dem yóbbu dugub ji ak ndox mi bi ma waxoon, dinaa ko fa yóbbu. Dama ko yóbbu, même pas une semaine ma commencé gis malaat yi di ñëw. Comme jox na ma ay tegtal, bu aji tawat ñëwee faaw nga dawal yërmande, même boo ko bëggul da nga dawal yërmande. Ma dawal yërmande, mu jox ma 7 kilo dugub, ñu ànd. Bu ko rab jàppee, mun ma kii rab moo ko jàpp, defal ko nangam ak nangam, ma defal ko nangam ak nangam li ma wax, daa di dem, mu dem, ma dem toogaat sama kër.
Léegi moom, est-ce que moom moo la wax pour nga commencé di faj nit ñi wala nu mu demee noonu?
Waaw, ndax dama jox ay tegtal yoo xamee ni moom man ci laa man ba ma jàppee ci laa faje sama bopp. Jàppoo ko noonu plus de 2 ans yoo xamee ni même bu malaat ñëwul sax, dinaa jël sama xaalis dem jënd ko dugub, yóbbul ko ak ndox. Foo plus de centaine de oiseaux, maanaam picc daal, ñoo fay lekk di fa naan. Ay centaine centaine laa ñoo fay lekk di fa naan. Moom bu ma ko fa yóbbu, bu ma ko ñoom ñi ngi foofu, bu ma ko yóbbu foofu, bu ma demee du ma fa fekk dara. Bu dee dugub ñu lekk ko, bu dee ndox, plus de presque ay tonnes, damaa sonn, plus de ay tonnes yi tonnes yoo xam ne lekk na ko. Ci noonu ma dem a dem ba xam ne lii jëmul kër, parce que lii arrangé tu ma. Ma ànd ak moom noonu, ànd ak moom noonu, ànd ak moom noonu ba mu jàgg affaire bi, ma dem ba mu jàgg ma maar ci affaire bi, sonn ci. Ma commencé ko négliger, di commencé ko négliger, commencé ko négliger ba nga xam ne parfois sax ndox du fa am, damay xam ne ndox amu foo, ndax damay am appel bu damay jox signe boo xamee ne wan na ma ni ndox ñëw fa. Tey bu ma toogoon ba bëccëg ba mu tàng jër, damay aal, dootuma xamante fu ma nekk, ndax xam naa ne ndox amu fa. Damay def le tout ba dem yóbbu fa ndox. Bu ma liggéeyee sax, taal sama dem liggéey sax, dinaa woote nii yóbbu leen ko ndox.
Mais ba balaa nga ñëw ni bàyyi nga fa ndox wala waxuñu bàyyi fa ndox?
Waaw, loolu nag laa éliminé. Léegi bi ma éliminé loolu nag, maanaam yóbbu ndox boobu boppam laa dem ba bàyyi ko fi ma.
Est-ce que du ñàkk yóbbu ndox moo tax nga ànd ak àll ni?
Lu nekk waaye dama koy proposé. Ma dem ba maar ci affaire bi, arrêté affaire bi. Ma jekk-jekk rek mu ñëwaat rek déclenché waat. Waa di taalaat. Fi mu toll nii may wax ak yow, lu mat 3 jours a ñuy xëma 4, taal naa, taala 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 taal ba amatul lu mu taal.
Léegi nag Njaay.
Lu muy taal?
Kër ga.
Kër gi.
Néegi waa ji lu mu yor saay taal.
Xam nga luy danger bi? Mooy su ko saafarawul, soo ko dem bu dee mën naa topp ak njabootam.
Voilà.
Léegi nag xam nga moom, affaire da ko dugg, da ko dikkoon feebar. Affaire bi feeñu ko ne ko nangam ngay def pour wér. Nangam boobu ko digal mooy 7 kilo dugub ak 7 litre ndox. Mu tourné moom di ci fajaate moom. Te lii nii man lu ma vérifié la. Comprendre nga? Su nit ñëwee 7 litre ndox ak 7 kilo dugub, may préciser na waa ji fajatul.
Arrêté na.
Waaw, pour balaa ñu dem laaj numéro. Léegi mu dem ba nag moom mu sonn ci loolu moom. Mu ne day bàyyi.
Maanaam bàyyi du dundal.
Di yóbbu dugub ak ndox.
Sarax bi ko kii bi laaj.
Bàyyi nag mooy di problème bi nag fi mu nekk nii. Ci loolu lay wut ku ko dimbali nag. Parce que dund na ko pendant 2 ans di ko def, di fajaate, xëy xëy ne sonn na, bàyyi na, waaye saa waay commencé waat taal.
Dët boy weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga.
Te Njaay
guy jàmbur ga mu taaloon moo indi coow li lépp. Gis nga ku bàyyiwul loo gis dugg ci, wala koo gis dugg ci moom.
Waaw.
Yeggale.
Léegi am na lu mu war a préciser. Parce que bi mu demee ba affaire toll fii, da ko wax ne ko faaw mu ñëw ci guy gi fanaan fa 7 fan.
Ku ko lool?
Jinne bee ko wax pour dugg ko xel foofu. Proposé ko alal, proposé ko lu nekk. Léegi nag moom loolu la ragal nag dem ba dugg ci ay mbirum sacrifice ak yëpp, parce que rey nañ fa xar bu ñuul, rey nañ fa bëy, rey nañ Fay ginaar yëpp foofu.
yëpp foofu. Te yëpp ki nga xam ne moom foofu moo ko wax.
Moo koy def la ka mu taal këram. Léegi nag ci loolu la bëgg ku ko ci dimbali nag.
Moo tax gis nga ay guy ak ay daqaar ak yooyu moom abaa foo ko romb ci àll demal sa yoon.
Non, duma ko sax romb nag Njaay, man du ma nit kuy dem ci ay
Gis nga léeg-léeg nga gis nit kuy tukki bëgg a tuur ndox gaare wala oto bi may ko mu dem ci suufu guy di fa tuur ndox. Ak a dangereux. Wala mu dem ci suufu daqaar di fa tuur ndox. Ak a dangereux.
Ñu muy def?
Bàyyi buñ coupé mu wax la ko.
Wax ko nii rek, ah Njaay, lépp mën nañu ko wax ci antenne.
Ah Déedéet, yow lépp mën nga ko wax ci antenne bi.
Ah, ok,
Yow moom.
Déontologie.
Fuñ jëm?
Ñu dem.
Yeggale.
Lu fa bàyyi du matelas, du tàppi, moom amul lu mu fa bàyyi. Fi mu doon dañu dem ba sama ci basang lañ tëdd.
Waa léegi dafa am lu ma xaw a jaaxal ci wax ji bi ngay commencé. Parce que nee nga guy gi ñëpp xam nañ xam ci daan juróom-ñaari guy la. Moom kese moo ci amul tur. Sa rak gumbaana fa. Yow nga xam lu jug nga ñëw taal ko. Yow tam est-ce que du yaa tooñ?
Man maa tooñ. Xam naa ne man maa tooñ. Maanaam kéemtaan yooyu. Maanaam il faut nga dem ba dund histoire bi rek mu man laa rappeler li waraloon guy gi daawul am buy. Li waraloon ñëpp amoon tur, moom amul tur. Ndax li waraloon moom ñëpp amoon tur, moom amul tur. Maanaam moom moo fa jiitu samay maam. Loolu lépp ci histoire bi laa ko xamee, moom moo fa jiitu samay maam. Guy yooyu noonu samay maam ñoo ko fa jëmbat. Moom dañ faa fekk bosam. Moo tax bosam amul tur.
Say maam bàyyi ko fa, yow nga ñëw taal ko.
Boo samay maam bàyyi ko fa parce que dee na. Bu doon dund du ma ci am lu ma ci jéem, mais dee na, tëdd na ba daanu soo biir tool. War na maa bay aménage looy gis. Aménage tool bi rek ngay gis taal ko, te aménage tool bi solution moom mooy nga taal ko. Ma taal ko nag depuis boobu ba léegi nii may waxee yow, heure bu nekk fi ndool nii woote wu ma sama mais li ma wéete woon ma nga ca. Amatul, lakk na ma lakk-lakk fi ndool nii bagage yi amul looy dugal ci biir, xanaa looy dugal ci néeg bu xalaat dugal dara ci biir néeg bi. Loo bëgg daal moom bàyyi boo nga génne ko teg ko fi, teg ko nii ci biti. Man nag damaa demal ba sama bagage dama ne ko mën soxlaatu ma ci dara, génneetu ma ci, génneetu ma ci dara. Lal ba nga xam ne moom laa ba dama mer ba xam martu laa jël, ndax lakk na ko ba mu ñuul, lakk miir bi ba mu ñuul. Fi mu doon nii sax sama soxna sax bi ñoo Yàlla mii ma tiim xam ne loolu sama diggante ak suñu borom ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan, ndax dafa dem ba ni man ñëmetuma fi.
Maanaam fi mu ne nii yow da ngaa siisu instant bi, da ngaa siisu taxaw jàkkaarloo.
Siisu, damaa siisu ndax xam naa fi ma jëmale 7 fan la ma fa fanaan loo jëloon naa décision pour fanaan fa 7 fan. Mbokk gi ñëpp nag ànd na ma lii moom dee ko gën, ñun ñëpp nan àndee bari dem sama dugg xalwa, loolu la ma imposé. Ma ne ko loolu du ma ko def, dee moo ko gënal, ndax mbokk yi ñëpp kenn àndu ci. Man ko lii moom bu ma ko natee def dee moo ko, ndax xam naa ne fu ma jëmale neexul Yàlla, te alal ji ma di xaalis bu may dig amul benn njariñ. Bu la joxee alal ju ni gàññi fees dell 2 jours, 2 fan wala at nga dee, ban njariñ la amal?
Léegi moom fi mu nekk nii day wax ak yow nga koy dégg.
Du la may jàmm, du la may salaam. Tey boo tëddoon yow kese mu ñëw imposé, même imposé, attaqué ma guerre, même imposé. Ku ma ñaanal dimbali ma ba ma tàggali ko moom kese laa bëgg, ndax fi mu toll nii sonn naa, jaaxle naa, yan bu diis boo xamee ni fu ma ni tëll ñëpp la lay ñëpp yërëm ma. Mbokk yi ku nekk taxaw nanoo ñoom sax danoo léegi sonn. Damay toog di añ sax muy tàkk, ma ne leen na leen añ ba pare fay ko. Damaa faya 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 fay. Fi mu toll nii may wax ak yow, man kër ga amul lenn loo xam ne lu ma bàyyeel la, mais man loolu garaawul.
Mais ba booy génn nii di dem comme ni nga ñëwee fii nii, ba doo topp ak yi demee noonu.
Waaw, non, topp gi mooy que ni damay dox sama diggante ak samay soxla. Comme tey ni ma ñëw nii, ñi ma ñëwee woon nii, wax xam nga damaa ñëw wax la ko nga ne ma damaa jàpp, damaa jàpp, damaa jàpp. Xaaral ba ci kanam.
Maanaam yooyu yëpp da noonu la ma ko maanaam noonu la may yàqale. Sama oto bi ma yoroon da koo paana la paana la paanal paana ba oto ba dama koo mujj wanteer. Oto ba ñaar laa oto bi ma ko jaay 600 000 laa jaay oto bi. Lu ma ci bëgg a def rek mënu ma non non non, bul def loolu. Man dema dem ba am idée ni damay commerce dem Mauritanie jënde ko lépp ay bagage ñëw teg ko ci néeg lépp noonu la tàkkee, affaire lépp noonu la tàkkee ba léegi oto boobu dërëm dërëm boo xamee ni yoru desewu ma ko ci. Man daal li ma bëgg ci ko taxawloo, maanaam ñu ñaanal ma la mu bëgg ma def ko. Su ma ko defee dugg fa 7 fan, lu mu yor dana ma ko jox ay sacrifice. Bu boobaa danaan la da nga appliqué, te bu boobaa na boo appliqué wul nan ngay def? Bu nee la da ngay sarxel joxel sa doom wala sarxel sa yaay wala sarxel sa xarit, nan laay def? Li ma bëgg nag mooy tàqalikoo moom kese. Man jaaratuma pour le moment nii, dematuma fu, mais muyu ma jàmm instant bi ñu lakk sama kër. Ku ma ñaanal mu bàyyi ma kese laa bëgg. Mënutuma lekk, xaw ma kañ laa gëj a lekk. Du ma xiif, du ma mar, nelaw moom dama ko jëlale. Xalaatoo ko, boo nelawee tey nga dee. Bala moo laa mën a dugg dëgg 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 nag nga nelaw. Ku ma dimbali tàqale ma ak moom, ñaanal ma, taxaw ma, dimbali ma ba ma tàqali ko lii rek.
Li moo tax bi ñuy commencé maanaam la Njaay c'est surréaliste.
Déet, lii kay xel mën na koo nangu.
Xel mën na koo nangu, mais.
Ñi dëkk ci kaw gi xam nañ ne lu mën a nekk la.
Mais nag ku am fulla la. Ña dafa faya faya fay ba yenn saa yi dañuy añ sax muy tàkk, mu ne nañ añ ba noppi soo koo fay.
Ah, loo xam ne boo fayee mu tàkkaat kat ba.
Li ma si xam daal mooy lii, gëm naa ne am na ñu ko mën dimbal de, waaye faaw nga pare de.
Nga yow nga ni boo rombee guy di ci saw nga ni mën na def nga ni wax nga ma ko ci suuf.
Waaw.
Mais mën nga ko wax yow.
Moom laay laaj nii Njaay kay.
Ah déet. Pour ma waxaat ko.
Waaw.
Ay déet, abaa xam nga ne loolu mënut a nekk rek.
Ah, nga ni guy ak ay.
Nañ bàyyi saw ci guy, bàyyi saw ci Dakar.
Li ci Njaay wax.
Loolu la Njaay wax.
Non, Dakar ak guy sax daa bokk ci garab yi ñu war a moytu ci àll. Maanaam ay garab la yoo xamante ne ji dafa am lu ñu làmboo daal.
Man damaa gis am ñoo xam bu ñuy gor garab, genre garabu guy wala yooyu noonu, dañuy maanaam dañuy nekk di léemu ay ñaan ba pare.
Am ñu ko war a gor.
Waaw.
Am ñu ko war a gor.
Ah.
Lii mu def ay ñaan, def tiim ko di def ay jat di jat ba war ko.
Voilà, waaw.
Njuumte lim def, nee na garab gi samay maam fi lañ ko fekk bàyyi ko fi, ay bàyyi fekk ko fi bàyyi ko fi.
Moom mu ñëw taal ko.
Même su dee woon ba nga xamante ne ji desewul dara sax, waru ko woon a taal. Lii na xam nga luñ ci mën a jànge mooy nañuy moytu luñ gis dugg ci.
Dëgg la de. Surtout lu maîtriser wul.
Parce que kuy def garab boo gis rocc ko di nga mas a rocc garab boobu ay dégg.
Njaay, am na xeet bu nekk ca Québec.
Fan?
Ca Canada.
Canada.
Woo yaay ji ne ko muy pour yaay ji envoyé ko ànd.
Ànd ñuy def cuuraay.
Yaay ji ne ko looy doy ànd? Mu ne ko tàngal pour muy tàngal. Yaay ji ne ko yéen foofu am ngeen ay chauffe-eau, am ngeen ay micro-ondes ak yooyu. Yaay ji nangul comprendre. Mu ne ko yaay fi balaa nga fi utiliser il faut nga tàng ko ba mu tàng. Yaay ji naan ko lan ngay tàng? Mu ne ah yaay, ma xam naa ne ma la wax, xam naa ne ma la wax ci ku nekk lune de miel. Naan ko yaay fi balaa nga fi utiliser dara.